Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ bi Mbàkke Balla, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey bekki mbokk mi moom baatam daa mën a jàngi wolof, ndax wolof dafa am aw jàngi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ bi Mbàkke Balla, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey bekki mbokk mi moom baatam daa mën a jàngi wolof, ndax wolof dafa am aw jàngin. Waaye moom macha Allah, émission bi neex na te njàngam mi itam dégtale na lool, macha Allah. Waaye sëñ Bay Jaxate nag, li ci sëñ Saali waxoon rek laay nettali. 82 daa ñëwoon njurul di laajte ku fi am way sëñ Bay Jaxate nañ ko dajaleel yëpp. Keroog la ca gaañe am yëpp dajale nañ ko jox ko ko, mu yoor yoor bu xaw a dëgër nii, mu toog ci ren ci ron garab ga ca piliyaan ba di ko jàng ba yàgg ca lool lool lool, ba jàng lépp mën naa ne daldi ne woy sëñ Bay Jaxate moom ñëpp ko war a jàng, ndax ci ñëpp la baax, baax na ci sëriñ, baax na ci ab taalibe, ndax day soññe. Noonu la ko waxe woon, ñëpp ko war a jàng ndax ci ñëpp la baax, baax na ci sëriñ, baax na ci taalibe, ndax day soññe. Kon nag luy soññe moom ci ku bëgg a dem loola lu baax ci yow la. Te tasawuf jooju noonu ma koy waxee, tasawuf moom mooy am ngir moo xam ne daa jëm ca Yàlla te itteel xol di ko sellal. Moo tax mutasawwif mooy ku bëgg a sell, suufi yu nag mooy ku sell ba noppi. Kon ku bëgg a sell mooy ab taalibe buy wut, suufi yu mooy sëriñ bi nga xam ne moo bëgg a sellal taalibe bi. Sell gi muy wax nag sellu xol la, te nit li gën a rëy ci moom mooy ab xolam mi nga xam ne moo communiqué akum xelam. Diggante boobu alaaqa mutasawwifoon yi wax nañ fi lu baree baree bari ci diggante xel ak xol. Waaye li am solo rek mooy nit moom bu xol ba baaxee lépp baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, bu xol ba sikkee itam lépp sikk na. Sikkas xol nag mooy jàngoro joo xam ne nii moom mën ngaa dem ba France duñ ko mën a faj, ma dem nga dem ba Amérique duñ ko mën a faj. Ndax sikkas xol siñ bëgg a wax mooy sikkas jikko. Tubaab yi nag ñoom sikkas tawati xol ji nga xam ne feebar buñ mën a dindi la, ñoom lañ mën a faj, waaye mënuñoo faj feebarub jikko. Ki dem faju ji ba ñëw ba tubaab yi ne ko sab xol wér na pilak, bu fekkee daana tux du bàyyi tux, bu dee naana du bàyyi naan, bu daan def lu ban da koy continuer di def. Ndax lan? Ñoom fajuñu xolub jikko bi, dañoo faj xolub xëtër bi, xol bi nga xam ne matière la. Sëriñ bi nag ku fa dem du dindi sab xol, du la jox ay comprimé, du la pikiir, waaye nekk ngay nekk ak moom jikko yooyu nga xam ne moo doon naan mbaa muy tox mbaa muy jëpp jikko ju bon, boo nekkee fi moom day dañ. Kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy faj xolub jikko bi, xol bi nga xam ne moo tudd xolub jikko. Tubaab yi nag ñoom ñooy faj xol bi nga xam ne moo tudd xolub xëtër. Ku bëgg a juum nag wala seytaane bëgg koo jekku moom ka bëgg a juum, daf koy won ne ko kenn mënta defar kenn. Te boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne ki dàq opéré ci àdduna su amee ak taab ci digg ginnaaw dees ko koy defal, waaye mënu koo defal boppam. Ndekk kon jikko ju bon itam nit mënu koo dindil boppam, waaye dees ko koy dindil ci li gën a not. Donte nag am na lu ñu wax, lu ñuy wax at tarbiyatu dhatiya, nit koo xam ne daa dem ba yar wees ci moom te mu gis na yaradiku na, jikkoom jooji naqari ko, mu jël boppam adapté wu di toppandoo ñu baax ña, di def la ñuy def, di wax la ñuy wax. Bu yàggee mën naa am cib yar dara, waaye lu mu yàgg yàgg nag du yem ak ka nga xam ne ba yar jotee des koo yaroon nañ ko war a yare. Waaye nag kooku des na rafet ci moom njort, ndax mën naa am ci yar lu yaatoo yaatu. Moom la boroom xam-xam tuddee at tarbiyatu dhatiya, mooy yar sa bopp. Yar sa bopp nag mooy faj sa bopp. Xëy na nit am na feebar feebaraan yoo xam ne mën na koo jekkul boppam faj ko, lu mel ne ab góom bu ko dal mën na caa diw la ko lam cay diw ba mu wér.
Wala luñ ko ne mi ngi sa biir bi, mën nay naan dara ba loolu dañ. Waaye nag dëgg dëgg yar nag mooy opéré, moom des la koy defal rek, waaye kenn du ko mën defal sa bopp. Wala kulli xaalin, xol moom moo tax ahlu tasawuf jóg. Ci la ñuy xëy ñoom, ci la ñuy gont. Suñ ko defaree ba noppi nag, biñ defar du yem ak biñ defarut. Nit ku defaru mënta yem ak nit ku defaruwut. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu nag bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañ cee amoon cër bu rëy ci defaru goog yi, waaye nag amit xel mu ko mën a nettaliwaat ci ñu mën koo bind. Am na koo xam ne dafa defaru, mënta nettali ni mu def ba defaru, aw nit lañ. Ak koo xam ne dafa defaru, mën a nettali ni mu def ba defaru, ñooñu it ñeneen lañ. Kon nag bokk yi, waxi sëñ Bay Jaxate li sëñ Saali waxoon rek doy na sëkk. Ñëpp a ko war a jàng, muy ab sëriñ akub taalibe, ndax wax ji ñëpp lay soññi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit Maxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacke moo fi ñëwoon di leen siyaare, di siyaare Cheikh Abdou Samad ci taxawaayam yi nga xam ne waxtu wu nekk moom day daa mel ne professeur ba da doon jox donga ya wala élèves ya ay leçon. Bu leen koy jox day neex lool, te buñ demee ba seen kër buñ koy topp rek du mën a neex. Ñu ñëw laaj ko ne ko: "Yow, lu tax booy joxe leçon yi mu neex te ñun buñ koy topp du mën a neex?" Mu ne leen: "Man damaa mel ne yemb. Yemb day dem ca fleur ga naan ca, dem ca gee fleur naan ca, jaxase jaxase, su ko defee lem mu neex a neex." Kon sëñ Abdou Samad wut na fu ne lu ne ba mu ko joxasee mu mel ne lem mu neex a neex. Keneen ku mel ne man nag nee na li tax ay waxam du am solo mooy day dem ca fleur ga nal ko mu toq ndox, mu defee ne ndox moom mooy neex. Déedéet, filtre bi ci war yi nga war a composé jaxase ko ba mu war a am njëriñal nit, loolu mooy jafe-jafe yi fi la nekk. Kon nag Cheikh Abdou Samad jaxase na lu nekk ba andil na ko muy lenn, loolee tudd ak lem. Ñun loqati rek taf ci suñuy gimiñ daal di tàqamti ko mu neex, loolu moo ci des. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الذي من أمري قد بقيا في السوء والخدمة إن سار فيها. يفنى